Thioune.
2022, 2023.
2022, 23.
Ah, boobu lañ koy ootal, dañoo bëggoon mu ñëw. Xam nga fii jaar nañ fa Xalifa, maanaam Macky Sall, saa yoo gisaan rapport jóg rek, parce que bëgg naa napp jën wu rëy. Mooy comme lii bi mu nappee Moussa Sy. Xam nga maire Parcelles jékki-jékki na ne Macky Sall nee na jàpp naa jën wu rëy. Macky Sall nii la doon nappee jën yi. Maanaam dafa amul benn respect ci ñun Sénégalais yi. Te man Bamba, gis nga ko amul respect ci man, moo tax parfois dinaay wax yenn kàddu sax nit ñi di wax yenn saay, parce que ki ko mérité la quoi. Maanaam mérité wut suñuy teggin ñun, parce que yar moom ni ko sëñ bi jàngalee rek, du dañoo dindi jikko yu bon yëpp ci yow ba mu jeex, dañ koo làq fu yàq yeggut. Bu ca nit man manee ba yegg ci nag, matu koo bañ a wan. Macky Sall nii lay def. Li taxoon mu yëkkati lii, looloo tax xam nga Bart ak loo ko mën a waxal, ñàkkuti fit te ndaanaan la, waaye daa jubut. Léegi nag boo doonee ndaanaan dafa am loo ciy dolli, mooy da ngay jub comme Ousmane Sonko. Moo tax kenn mënalu ko lenn lenn lenn. Nga yaakaar ne lii ñu def buñ ko amoon ci mairie Ziguinchor dañ ko fa fay def. Léegi nag lii mooy tax nga gis ki nga doon wax sama doomu ndey la, nga mën a xëy jam ko paaka ginnaaw ak li nga doon wax yépp. Te pourtant dafa jëloon ay garantie ci yow ni kii laa gis ne suñ ko joxee mairie Dakar du ko jaay Macky Sall. Yamale ci sax buñ la investir comme Yewwi, mu teg la comme candidat Pastef. Léegi nag yaa ngi doog am sa réponse lu waraloon mbir mi liñ ko tege diis. Sànq ci suba damay parcourir film Colobane, Ringuer la Matulaay ak Dramane Dramé. Pour nit ki yegg ci fenn pour wor ku nekk am nga njëkk. Ah, ñii ngor mooy seen njëkk, mais ñii amuñ fit. Lu metti nga leen di teg ñu jébbalu nga jënd leen. Mooy ci boobu naan ndimbal li nangu nañ ko, xaalis taxut, xaalis taxut. Maanaam seen bopp dafa am loo xam ne boo dee gor la, sa bakkan bu ci doon des sax danga ko ciy bàyyi. Loolu nag moo différencier ñu mel ni Sonko ak ñu mel nii. Mais li nga ciy njëkk a xam mooy li tax ma doon laaj rapport bi, mooy rapport boo xam ne 2022 la. 2022, 2023. Mairie bi kañ la ci Barthélemy jot? Muy 2022 di doxal. Yow xam nga li gën a doy waar mooy gën a bëri war koo seq ku mel ni Macky Sall, nga doog a jël maire de la ville de Dakar, mais di def yu mel nii. Mais boo ko yëgee boo ko yëgut, mais waa ji mi ngi ci say tànk, dañ lay xool, danañ xool lu loo def ak loo defut ba ñu ne la taraw. Léegi bu waa ji ñëwee da lay wan ne la dossier yaa ngi nii. Man Macky Sall dafa teel nañoo wax ñun waa Sénégal mooy kan. Dossier am na dossier yoo xam ne maa ci teg sama conc. Léegi mooy sa dossier ngi nii, ñëwal jébbalu si, ma teg conc lu ko may ma teggi gaa yi daal sa kaw. Te mu wóor na la def nga, même bu dee moom mi lay toppul moo la gën a jubadi. Sànq maa ngi koy wax bi may wax ci marché yi nga xam ne moo am ci marché TER bi, damaa wax rek juste ne la bii 280 milliards, bële trois moins de 350 milliards, mais bu France bi 532 milliards. Voilà, loolu moo loolu la soumissionné woon, mais fu mu mujj yegg 1200 milliards. Loolu laa ci fàtte woon a wax sànq. Mais Bamba, pour nga comprendre lii la Macky Sall doon def, saa yoo gisee Macky Sall di jël rapport, est-ce que xam nga la même chose la defoon ak Karim Wade? Xiirtal IGE boobu Ndeye Fadilu mii moo ko jiite woon, soxna Nafi Ngom Keïta. Biñ demee xayma ne gisuñu ne kat dóor na xaalis bi ñuy wax bonus de signature bi, c'était 3 milliards et quelque. Gisuñu parce que mi ngi logé fee, gisuñu lu mu ci dóor. Waaye ne ko nag defal ko recommandation, waaye société bi mu jox mbir mi bul ko ko jox. Kon Macky Sall moom lii la daan doyee mbir yi. Moom bañul ko sàcc de, ku sàcc te séddoo ko lay bañ. Lan nga koy sédd? Maanaam boo sàccee xaalis bi da nga ko sédd mbooloo, da nga ko sédd ñëw rangé wu ci moom, wala da nga ko jëlal nangam pour cent. Boo ko defee rek gongo. Réew mi nag fii la ñu jóge, lii la yenn nit yi, yenn waaba ji ba ji di wax naan nañu baale, nañu yaatu dënn, nañu ubbeeku, réew kenn mënu koo defar ci nangam noonu. Mais réew Agresseur ba nga fekk fa muy agressé, mais kooku boo dalee ci kawam mayoo ko dara. Léegi yow kooku da nga koo mën a jàpp ne noonoo la, da nga koo noonu nga jàpp sàcc bi, ñu ne la noo bàyyil mu jàll, ñu waxtaane ko. Non non, léegi loolu ñun fu mu ñu yóbbu, loolu moo ñu indi fii 60 ati indépendance ginnaaw ba. Man damay seetaan parcourir fur na Colobane bi démb bu kii, mais bi mu naan Linguère la Ramatulaay ñëw na riis ni Banque mondiale ginnaaw ba mu defee 60 at ci àll bi. Man damay toog ba mu yàgg ma naan man lu taxoon bindkat yi ñoom Jibril Diop, Maam Betty, ñoom Ousmane Sembène, ay Moussa Sène Absa, maanaam dañoo gën a xarañ ñi, te pourtant léegi la inspiration gën a bari. Wala sax bu kii ñoom Daaray Kocc, un DG casse peut casser un autre, da nga koy seetaan yow lii ngay nekk di dund nii quoi. Mais après fii la ñuy toog di leen kii Bamba. Lii dafa soxlaal Barthélémy Dias rek, te lii la ci Macky Sall soxla woon pour dem toppi ko. Waaye boo comparé ville de Dakar liñ fa dóor ak li ñu dóor ci Sénégal, donte nag loolu nag waa Dakar du ma ko xeebal nangam, parce que damaa jàpp ne benn centime, chaque centime, 15 bu ne dafa compte. Mais nag wax dëgg Yàlla am ay dossier Barthélémy Dias yii ah moo gaayee yam rek. Waaye nag wax dëgg Yàlla am na yeneen dossiers yu ko gën a ponkal fuuf, te boo ko waxee woon bu ñu la ko tegaloon ci taabal ji tey loxo dar gémmiñ. Léegi lu tax ñun ñu indiwaat lii mu nekk actualité, te pourtant am na yeneen dossier lu xew?
Lu xew?
Moo ma jaaxal.
Laaj naa la ko di.
Moom laa nekk di fi ne nii man dama nekkaat di calculer maanaam li xew ci réew mi nii biig ba léegi ci laa ne.
Kon dem na la wax na la wax.
Non, déggoo li ma la dama ne damaa xëy di parcourir film même Colobane.
Wala lay xool coow li Sénégal yi doon na la.
Waaw, maanaam di xoolaat scénario bi ni mu demee ak yooyu. Xaaral bañ dugg ci yenn yi, dinaa la ci wax lu doy waar.
Waaw, incha Allah. Le temps aussi ñu jaajëfal bu baax internautes yi bala ñu ñëw ci lycée Sandiara, parce que lu ma soxal la mbirum CDC également, je pense qu'on y reviendra.
Kon tey daal bisu rapport yi la quoi.
Non, waaw, xam naa foofu la ñu koy tëjee, bu ko defee ñu dugg ci yenn actualité parce que
Mais nekku fi tey.
Boobu nekkul fi.
Tu peux pas un rapport de plusieurs pages nga bëgg a jël.
Non, ko waroon a waajal.
Ndànk-ndànk.
Waaw, non, ndànk-ndànk la def.
Léegi da ngay def ndànk.
Moo tax may la tànk yi.
Waaw, léegi da ngay dem ci projet agropole yi.
Ah, agropole.
Voilà.
Waaw, mooy bi gars yi doon luyee wala bokk la boobu.
Voilà, yooyu la. Projet agropole yi.
Waaw, boobu waaw, xaaral ñu nuyu le temps également internet yi. Jërë ngeen jëf Thiamb Sonko, ñu ngi lay jaajëfal lu baax, Modou Diop également, Atkana également, merci, ça fait plaisir ki ñu la gis bu baax a baax. Baye Dame également, Zahra, jërëjëf, merci beaucoup à Thiamb Sonko, jërëjëf. Zahra également, merci beaucoup. Tabaraba, merci beaucoup, ñu ngi lay ziar bu baax di la jaajëfal. Malick Ndoye également, Bint Rasoul, jërëjëf, ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar ak ñëpp ñi nga xam ne c'est des inconditionnels de cette émission. Di leen jaajëfal bu baax, di leen gërëm, di leen sant. Kon ci ñu demaat ci agropole kon.
Waaw, agropole yi. Xam nga projet.